Père Bakhoum, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi dolli siyaar, di leen ñaanal saa borom defal la tawfiix rek di la siyaar.
Xarit bi papa.
Waaw, loolu leer na.
Parce que naa la de.
Waa, namm naa la lool nag, di nuyu nag sama xarit bi Dembale. Xam nga moom sama xarit la. Yéen di liggéey ak moom, ngeen xam rek ne nit ku baax la. Yéen it xale yu baax ngeen. Adduna ko wax loolu, làmb yi log yee ko wax. Te it làmb nag lu mu soxla, kenn ku ne ci war nga xam ne war nañ ca mën a teg seen loxo. Làmb kuñ ne yow la rek yow la. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Mais père, da nga dem Dubaï tey yëgoo ma ko wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, mais xam nga adduna moom noonu la demee rek. Xam nga foofa nag sunu barabu siyaar la. Fa la ñuy dem gu waaw, bu ñu waree am lenn lu ñoo xam ne rek xalaat nañ ne ci kàttanu Yàlla war nañu ko ñaan sunu Borom te war a ko taal la ca barab bu tedd ba, dañoo war a dem toog fu sukk fa raam. Waaw, nuyoo Ahmadou yaakaari jaam ñi.
Jàllaa bi dafa rafet, macha Allah.
Waa, jàllaa bi nag moom loolu xam nga ni moom sama soxnaa ma ko jox rek, moo yëkkati ne ma moo jaar fii ne ma nijaay yóbbul bi.
Mais tey face to face Gris Bordeaux Ama Baldé pour deuxième fois ngeen war a bëre le 5 février, fan ngeen toll?
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ji rek le 5 février, ndax Gris Bordeaux toog na lu yàgg doog a bëriwul. 2018 la gëjoon a bëre ba 2021 xaw ma 2022 mu bëriwaat ak Balla Gaye. Ama gëj a bëre 2018 contre mag Papa Sow. Comme mam taxaw fii, heure bu ñu préparé ba desul rek ñuy compétir mu yàqu. Waaye xëj na at bi génn seen géew, génn dugg ci seen génn la, waaye mu ngi doon préparé kéemtalaay kattanam pendant mois année yi mu toog yëpp, muy 2 ans ou 3 ans, 4 ans, mu ngi doon préparé di compétir normal, ànd ak waa écurie am. Yenn saa yi mu génn dem Europe, dem dellusiwaat, defar yaramam, dellusiwaat. Heure bu préparé xëj na ba kile rek mu yàqu, te kenn du xam li ko yàq, ay tappale lay doon xaw ma, je ne sais pas. Mais daal nañu noon ñaan Yàlla itam, ah, bés bu mel nii am ñaari mbër yëpp wér, ndax dama ñaanal ñaari mbër wér, ñaari mbër yëpp wér. Ni ma lay ko ñaanale ama, noonu laa ko ñaanale Gris, ndax ñaari doom lañ, ñaar rakk lañu. Dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla bu ci bis ba nag Yàlla dogal ñu bëreeg moom, Yàlla dogal ñu am ñu ndam, ndam lu leer ci kàttanu, loolu la ñu ñaan.
Mais ñu bëri li ñuy wax mooy Ama Baldé la moo ko dugal ci Gris Bordeaux.
Non, combat boo xam ne bii nag waroon naa taxaw bu yàgg. Loolu dañuy suivre làmb, ñu di wax loolu rek, ñu suivre làmb, ndax bu mu bëree ay quelques éléments au niveau des PS ba bëreeg Papa Sow 2018, Papa Sow la mujj bëre 2018, donc combat bi waroon naa taxaw booba. Parce que it mu ngi mel ni rek combat mag Modou Lo ba mu daanee Baye Pël rek la ñu waroon a bëre ñoom ñaar. Xëy na xëcc nañu ko ba mu yegg si foo xam ne bi xëy na arrangé tu ko wala gis na leneen lu dàq làmb muy doxalee ni muy doxalee, waaye daal ñoom ñaar war nañu ma de bu yàgg yàgg yàgg. La preuve mooy kenn ku ne ci Ama jël na sa avance.
Mais li tamit li gars yi di wax mooy Ama toog 4 ans bëriwul, ndax bu ñëwee affronté Gris Bordeaux du am tuuti li nga xam ne mooy perte repère.
Non, xele nag bu fekkee da ngay compétir, nee naa la depuis mu am combat ak combat bi nga xamante dafa ba léegi xamaguñu bëccëg la, xamaguñu noor la, xamu nawet boobu, fekk na ko muy préparé di entraîner régulièrement. Arbitre doxul seen diggante, génn seen doxoon te suuf. Mais nag booy seet li mu doon daj ci entraînement, mënu koo daj ci biir combat, ndax dañ koy teg lu metti. Waaw, gars yi wër ko, duñ ko may dara. Ay xale yu soxor yu ñëw ba jën di dal ci kawam, muy rafetlu ak ñoom. Heure ba préparé ba combat bi war a des quelque temps, ñu dem mu yàqu. Waaye nag ah, loolu dañuy sant Yàlla rek te xam ne xëy na noonu la ko Yàlla doxale, noonu la ko bëggee. Waaye dañuy ñaan Yàlla daal combat bii nekk suñu diggante ak Gris Bordeaux le 5 février, ci kàttanu Yàlla may ñu ci ndam lu yaatu.
Gis nga Gris Bordeaux sortie ba mujj, ndax jàpp nga ne Ama war na mën na mën ci moom dara ci lu gaaw wala?
Ah si, yow itam Gris champion la, Gris champion la, amul lenn loo xam ne lii boo xoolee dernier combat bi rek Balla Gaye nga xam ne dafa def li mu war a def rek, làmb ji ñëw nag mu daanu, ndax itam bëri nag moom noonu rek la, ne ko sama xarit bi waxee rek la, ñaari ñaari ndam mooy dugg waaye benn mooy génn. Kon bu Yàlla dogalee Balla Gaye daan ko, démérité wul. Balla Gaye amul kenn ko mënta daan, comme Gris ku daan Bombardier daan Tyson, ah, ko mënta daan amul. Kon ñaakaar naa ne ci kàttanu Yàlla bu bëreeg Modou Lo, xëy na jële ci la mu jële Modou Lo war a bëreeg Ama ba combat ba amul noonu, ñaari ñu mbëy taxaw, ñu taxaw pied droit ñoom ñëpp, kenn ku ne ci aar bi dox seen diggante génn. Ah, yaakaar naa nag la fay xew.
Mais nag daa kontaan ci pied droit bi de.
Gris xam Waaw, ki giro droite boom, xam nga pied droit moom bi nga xam ne bii moom looy dóoree, muy xañ na jagona wala ki dóor remise wala mu xaar dóor mu fayu wala mu yootu dóor. Benn yoon laa ko gis daal, xëy na mu yootu dóor baye dóor, xëy na bariwul ndax remise léegi ëpp li muy xeexe. Waaye daal li nga xam ne daal jàpp nañ ci kàttanu Yàlla. Waaw, merci. Ci loolu, ci kàttanu Yàlla, buñ ci Yàlla yóbbu de, jàpp naa ne dinaa ko dóor te du fayu, incha Allah. Loolu leer.
Ñu gis ne combat bi mooy premier combat Ama bi ñu créé 200% bi ba léegi. Naka la ko waa Pikine di waaje, waa 200% bi?
Waaw, xam nga combat la boo xam ne bii fekk na ay rakam ak ay jarbaatam bëreeg ci 200% bi, ñi am ci ndam, ñi am def li Yàlla neex mu def moom. Waaye nag du combat boo xam ne bii à 100% boo xam ne bii dañuy jàpp ne combat bii bokk na ci combat yi. Dañuy jàpp rek ne combat yi am yi doon am yëpp ay combat am la woon moom. Xëy na bëriwu ko, waaye combat yi doon am yëpp ci 200% bi, combat yi Ama Baldé la woon. Kon bu Yàlla dogalee mu taxaw tey, moom war cee bëre ci 200% bi, ñoo ngi invité Pikine waay yëpp, invité 200% yëpp, di invité monde lamb. Ñu xam ne Ibrahima Diop mi tëgg lamb ji, normalement dañu ko war a jàppale. Sponsor yi ñëw ci moom jàppale ko, mu def ci stade bi loo xam ne ni kenn mësu ko cee def. Ndax jàpp naa ne bu ñoom waa Fass bu ñu ndekkee seen kër ba nga seetaan si lamb ji, du ñu am place. Ah si, gars yi dañoo namoon Ama. Xam naa nag bu nekkoon biir Fass sax, waa Pikine nangu làmb ji sàkkam duwaa nag ñu war a ñëw Pikine.
Mais Gris Bordeaux nag mu ne combat li ko métti lépp ci Ama Baldé fi mu toll nii la ko fas yéene fayu. Revanche yi nga xam te ne Ama Baldé dugal na ko biir écurie Fass yëpp, ci Ama la koy fayu.
Ah, loolu de neex na ma, loolu de moom dana ba neex. Loolu dina ma neex ndax bu waxee loolu di nga gis bëri, di nga ba gis xeex. Gris moom lu mu wax moom day da koy da ko da ko day day appliqué. Day appliqué. Dañ ñaan Yàlla rek nag su boobaa tabaraka wa taala, moom mag la, xale bi xale la, ñu bëre ci yoon, xeex xeex bu neex ba gaa yi doyal, ñu bëre bëre bu neex ba gaa yi naa déet Ama daan, loolu la ñu bëgg.
Ama mën na loolu, père?
Non, loolu moom.
Est-ce que mën na ko?
Non, loolu moom ñaata temps la bëre ak Malick Niang?
Waaw, mais nag métti woon na ci moom après.
Waaw, mais foo ñuy mujjee fan la?
Waaw.
Noonu la demee, dañu ñaan Yàlla rek ñaar xale yi nekk en napp yow taw.
Wax nga ko sànq, Ama, amateur yi namm nañ ko. 200% bi Sokh bëri na ci, gis nañ ni mu demee. Boy Niang bëri na ci, gis nañ ni mu demee. Ñaari rak, ñaari frère am yooyu bëri ba pare jëlee ci loolu, est-ce que moom mu war a bëree loolu du nekk pression ci moom?
Waaw, d'accord, loolu mën na nekk, mais man Yàlla dogal na écurie bi ma nekk muy écurie de lutte Pikine Falaye Baldé, gis nga Pokola bi mu ci bëree ni mu demee, Yàlla dogal gis ngeen fa mu génn ak yeneen i xale yoo xam ne yi mën nañ ne jàpp nañ am na juróom-benn victoire wala juróom-ñaari victoire, doog ñooñu bëri cee dër daanu. Booy seet kon bu ñu amee 7 ba 6 ba 7 am ci ñaari défaite, gàcce ngaa la ma làmb bindoo noonu nag. Xale yi ñi leen daan muy Sokh moomu ak Boy Niang, ñi leen ci daan ñooñu keroog ba Eumeu Sène di bëre fii ak keroog Bombardier moom itam ci 200% bi la, te ñoo ànd ak moom mu daan Bombardier jële boo xam ne bi bu leer naññ la. Na mu ko daanoon ci aller ba noonu la ko daan ci retour bi. Jàpp nañ ci kàttanu Yàlla képp ku ci nangoo ñëw bëre si ak ñun, incha Allah daw loo làqu ji wala ngay jéem wut say pexe pour yàq sa làmb, làq làmb ji wala nga lu nga dugg ca, jàpp naa ne soo bëre si teg ko ci yoon di nga am ndam.
Gris moom melul noonu, Gris moom bu arbitre ne prip mun na la yaa sama 203 dox sa kaw.
Wallaay loolu am na, xam nga nag waa gis nga ko génn nag, xam nga nag waa Fass ko ñuy gunge, ñoom Ibrahima Mbaye gunge la. Ah non, il faut nga def effort, il faut nga def effort. Na ñaana nag Ama bu baax parce que gis nañ ne tàggoon naag waa Fass te combat bi tax nañu delloo siwaat bu baax à 100%.
Mais père, li nga wax.